A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, waa kër Xaadimu Rasul alayhi salaam, noo ngi leen di nuyu te fas yéene dikkaleen lii di waxtaan wu am solo wu noo ngi koy def ngir jëme ko ci li nga xam ne moo di bokk jullit yëpp, rawati li nga xam ne moo di waa kër sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul alayhi salaam. Waxtaan wi nag ñoo ngi ko fas yéene def ak kenn ci kilifa yi nga xam ni Yàlla def na ci ñoom lenn ci li nga xam ni jamono laaj na ko, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala digle ko, mu di tawhid bu mat sëkk, li nga xam ne moo gën a am solo ci nit muy tawhid. Ki nga xam ne moom lañ koy defal nag moo di Sëriñ Mahmoudan Ndiaye, nekk di kilifa gu mag ci wàllu islam, taxawaayam rafet sëkk ci diine ji ak ci àdduna bi yëpp, ngir di tasaare loo xam ne luy jariñ islam lay doon. Guddeem yëpp, bëccëgam yëpp, subaam yëpp, ngoonam yëpp, dundam yëpp, ñu ngi ko sacrifié ci biir diine islam. Kooku kon yaakaar naa ni képp koo xam ne mi ngi waxtaan ak yow, war nga cee bàyyi sa xel, teewal sa xel, taatan sa xol, ubbi say nopp te fas ko yéene diglu, te yaakaar naa ni boo ko digloo amaana nga jële ci njariñ fii dunya wal axira. Moom Sëriñ Mahmoudan nag, bis bi nga xam ni moom lañ fas yéene teew ak moom, def ak moom waxtaan wi, moo di samedi le 18 mois de juillet 1987. Kon moom la ñu fas yéene leen digtal, duñ ci sori, nu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Sëriñ Mahmoudan, mu wéy ak yéen ci biir waxtaan wi. Bismillah, sëriñ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أبتدئ الإملاء باسم الذات الحلية. Danaa tàmbalee sama waxtaan tey ci jëmmi sunu borom mu kawe ma. Li njël bi nag waxtaan wi bi ci jëkk noo ngi ko dale ci Serigne Touba, daanaka it ci la yem, ndax Serigne Touba ëmb la boo xam ni ëmb na mboolem yu baax ya ak baaxteef yépp, mi ngi ci biiram. Fa ñuy tàmbalee waxam nag, jant bu nekk dañu koy war a xam ne dana am fajar. Lanu xam ci fajar yi Sëñ Touba nag, ku ñu wax Sidina Seexu Umarul Fuuti yu bàyyi ko na Fuuta Jalañ dikk ba ci àllub Touba bi, xat yi man ca bu yàgg. Sunu borom dogal ba nga xamee ni dikk na fi, mu wax ni daa nekk Fuuta Jalañ seen leeruk Tuubaa gi, muy daw dawaan ci àll bi mel ni kéwal. Mu fas yéene moom cërub Tuubaa bi, moom leer googu tax mu dikk ànd ak turi Yàlla am ak i listixaaram ak i julleem di rëbb leer googu. Ba mu ko rëbbee ba rëbb ko ci gàpp boo xam ne bii mag mu wérama ko wax, diirum 28 fan la ko rëbb. Mënta fexe ba jàpp ko, mënta fexe ba jege ko, mu xam ni daf dul boroom, mu door a àgg Mbàkke Bawal. Naka àgg Mbàkke Bawal, fekk fa buntu kër bi sant Mbàkke, bi sant Buso, bi sant Ñang, bi sant Jatara. Mu dajale leen, nuyu leen, ni leen leer gi mu gis fii ci seen ginnaaw moo ko tax na jóg. Ñu ne ko leer googu de nun bëgg nanoo toxu Saalum wala nu wañar bi ko toxuk Jolof, waaye danoo xam xel ni leer googu fi nu teg sunu borom, teg fi xam-xam, teg fi lislaam, sunu borom jombale na ko moom ku dul nun. Leer googu ci nun lay la borom di jóge ci ñeenti buntu kër yooyu. Mu daal di ni moom itam iñaanul, te su ngeen dajalee gone yi nga xam ne toll nañu ci tàmbalee suturaal seen awra, dana leen wax kenn ki nga xam ne moo koy moom. Ci na ma Yàlla baal, nun nuy wax gone yi toll ci takk ngemb, waaye teggin ya mooy gone yi toll ci suturaal seen awra. Sunu borom dogal ku dikk mu am lu ñu dajale gone yépp, mu di leen benn benn loo ku mu jàpp sa loxo ngëp ko, am lu mu jàng ni du kooku di kooku, di ko def ba agsi ci sunu maam Mor Anta Sali. Na ko ko jàpp ngëp ko, daal di koy fóon, wax ni kii day mooy moom leer gi wala mooy jur ki ko moom. Bi keroog yor yorub keroog ci waxi Sidna Omar, ci waxi Sayxu Umarul Fuuti yu keroog la Mbàkke tàmbalee daal di ni yëkkat, tàmbalee tiim askan yooyu ñu ko doon làngaleel. Ñu daal di delloo Mor Anta ca kër ga, bañ gémmañ jàpp ko ni bu mu jàngi ci wenn askan leer ga di fa def, bu mu aawalu ci wenn askan leer ga di fi def, lépp nañ ko ko defal ci biir askan wi. Naka ñu ko tëyee, yar ko ca askan wa, jàngal ko ca askan wa, ba nga xam ne bii raw na, ku ko mën a jàngal nekkatu fa. Mu wañar bi ko di dégganteeg Moor Xujja Kumba ca Kokki, mooy maami sëñ Moodu Faati Xari, di déggante ak sëñ Guy Géwal, moo jur sëñ Mirina Sill. Ñu di ak maas jàngandoo, kenn ku ci nekk di bind sa morom ay leetar. Ñu daal di wañar bi ko ganeente, ka ca Kokki dikk ci kii ci Guy Géwal, ñu ànd gane ji maam Mor Anta. Biir ngan googee nag ca la ñu waxtaan ni nañu sàcc daw dem Bambali jàngi ci sëñ Ahmad Sall, fóoriye ju mag ja fa nekkan. Fóoriye joojee ba bañ fa demee ba xam ne jàng nañ fa ab diir, Fóoriye jooja xam-xamam ba mi ngi ko jële woon ci Tayba bépp ci mag ci Tayba yi. Sëñ Tayba bépp xam-xamam boobee mi ngi ko jële woon ci sëñ Siin Makumba, maam Makumba Lay. Maam Makumba Lay ak maam Siin, maam Makumba Lay ci boppam nag ak maam Lay Kan mi sañc Siin ak maam Balla Xaye ma sañc Lappe, ñoom ñett ñoo àndoon jàngi xam-xam ci maam Matar Ndumbe ma sañcan Kokki gu mag ga. Maam Maxtaar Ndumbe moomee yett yi moo ko andi ci réew mi, turu Muhammad wu sell ak njàngum naxwu ak firim alxuraan. Kon sëñ Tuubaa ne daanaka sëyidu samaan la woon, dañu koo xamul woon, sangub jamono la woon. Foofu la xam-xam yi jaar ba tasaaroo, xam-xam fu fa xam-xam ne nag ci réew mi tey buy sell ci yooyu rek la bàngaasoo. Maam ma ba ñu fa nekkee ba nekk fa gàpp at ak genn wàll, sori ga ñu sori woon door faa dem tax mënatu leen a jàngal, ñu ŋacc ko. Ba ñu ko ŋaccee, moom wàlli wu ñuy wax maamu ndëri bàyyi ko Ñooro dikk fa ni ko yow de ñetti jéenéer a ngi ci sa kër gi yoo xam ne ku ci raw sa moroom nga ni kii. Mu ne ko ñu mu doon? Mu daal di ni ko boo amee liggéeyab wanag nga woo leen ca, bu ñu ma rombee benn benn danaa la wax ci ñett ñooñu. Mu daal di woo dongo yëpp ñu leen defaral leen ma sàqum jiw mi ci wana wi. Ñu ànd ñoom ñëpp, ku ko romb rek mu ci sa loxo wax ak yow ni du kooku, ba yëg si ci Muur Xujja Kumba ni ko njool na nga tudd? Mu ni ko Muhammadu. Mu ni ko foo dëkk? Mu ni ko Kokki Njaga Isa. Mu ni ko yow day fu lislaam àgg, xam-xam àgg fa, say sët dana fa àgg, ci barke sët itam dana fa àgg, nag ma ñaanal. Daal di yem ak moom foofa, ñuy dox di dox ba yàgg Moor Xujja Kumba dikk. Naka Moor Xujja Kumba dikk, mu ni ko foo dëkk? Mu ni ko Guy Géwal. Mu ni ko yow it de fu lis tedd ngay lislaam àgg, sa doom ya ak sa sët ya dana fa àgg ak moom. Yow itam wëllëre na maag yow, nag ma ñaanal. Di ko def, di ko def ba Maam Moor Anta Sali dikk, mu foq mbaxanaam nuyu ko. Ni ko na nga tudd? Mu ni ko Muhammadu. Mu ni ko dëkk fan? Mu ni ko ca Mbàkke Bawol. Mu ni ko yow day lu jamono yàggadi yàggadi lii ma lay bëgg a wax na nga ko dégg. Lu jamono yàggadi yàggadi ñëpp dana xeeb seenu taal wàcc ko fa dikk ci sa taal bii di ci leerlu. Kon nag fas na ma ak yow wëllëre. Na ko ko def, maamu ndëri dal di dem. Defe ni loola moom dong nga ko xam, bañ ca tegee fan ñu tàggu sëñ Ahmad Sall ni ko danoo bëgg a dellu. Moom itam mu xam am lu mu xam ci Mooranta. Ni ko ani leen moor, yéen ñëpp yeewi naa leen, su ngeen yeboo dellu, waaye Mooranta xalimaam daf maa neex, am téere bu ma bëgg mu yaxalal ma ko, door leen a topp si. Loolaa tax ñu raw ko des ko, fekk dafa am lu mu ko bëgg a wax. Mu ni ko Mooranta, mu ni ko xam naa ni ci sa askanu kër baay lañ lay jëkk a wutal soxna, te dama bëgg nga tudde ma doom, waaye soxna soosee la mu baax baax ay yaaram lay jur bu ma tudde seen doom, seeni doom. Soxna ñaareel sa nag, nang ma tudde doomam, te bu muy taaw ba dinaa la ci joxe mandarga, mandarga yooyee ma la cay jox. Su sunu borom dogalee ñu ne ndeyam yanu na weeram, bul tukki fenn, bul wax ak kenn, ku bu ñu ne juddu na bu la fa kenn jëkk, di nga fekk ñetti kawari bi jaaw ci jëba, kookee boo ma ko tuddee bu tàkk jotee kenn du la sut ab jéenéer. Naka ko def, mu dal di dikk, ñu daal di gaawtu takkal ko koo xam ni ki Mbàkke la sant. Waññar bi ko fab Maamanta Njaay Mbàkke ndey sëñ Gaawaan defal ko jigéen, ñu dem jëli kooko, kooko tuur. Maamanta Njaay ni kat maa ko doon bëgg a wàcceel, waaye jombuma ko, araamuma ko, nañu ma dugal ci néeg bi. Ñu dugal ko ci néeg bi, mu taawloo fa soxna Faati Anta ak soxna Mbàkke Anta ak sëñ Mbàkke Anta. Daal di fay am sëñ Gaawaan ak sëñ Afiya. La ñu baax baax noonu na ko bu ma tuddee seeni doom. Ba ñu weesoo loola, ñu daal di fab sunu maam Jaara jox ko, mu daal fay taawloo maam Moor Jaara. Naka fa taawloo moom maam Moor Jaara di bëgg a gaaw si di ko ko tudde ni moom it kat noonu na ma bu ma tudde taaw ba. Naka ku tedd ki nu yaakaar nun ñëpp dikk àddina, mu dem seet mandarga ya nga xam ni moom la ñu ko ca joxoon yëpp yëpp daje ca, mu daal di waññar bi ku daal di tifli ca nopp ba ngirug yàkkam ci Ahmad Sall, sëñ Bamba Ahmad Sall. Moo loolu moo andi tur sëñ Bamba Ahmad Sall woowee. Xam nga sëñ Bamba Ahmad Sall nag waxam naa la ni la mi ngi jàng si woon Tayba bépp. Bi muy jàng si ci sëñ Tayba bépp, fekk na sëñ Tayba am na 20 at ak juróom yaar, jenn daara mën ta fexe ba taxawal ko, ku dikk rekk dem. Kera ba mu dikkee da ko ni su fekkee mën nga maa xamal day, pax mii ma la fekk nga di ko gas mooy doon sa mujj bi liggéey. Mu daal di fay fii ci la wubbi koom dale. Booba fekk na xam-xam ba am na ci luy bëgg a daay, mu di ko xam lu di ñaxal àllarba ak alxames ak àjjuma, bu gaawoo mu dikk jàngal ko juróomi fan ya ca tegu. Foofu la xam-xam bi jaar ba kile. Loolu ma la wax moo di fajari bëgg a dikku sëñ Tuubaa, lépp booba moo doon niit. Bi mu dikkee itam, mbiram Sëriñ Tuubaa, maam Mor Anta Sali moo ko jur ak maam Soxna Jaara, ñu di ñaari néeg ñu sell, bokk siq ko ngir bëggal gi ko sunu borom bëggal jéego yu sell ca kun fa yàkkoonam ja, ngir ba mu bindee ca kun fa yàkkoonam ja bindeef yépp, bindaale na ca sëñ Tuubaa. Fa mu ko xaaj jëkk a xaajee, mu bind muuminiina xaqan ak kéefiriina xaqan, yéefar dëgg-dëgg ak Ak jullit dëgg-dëgg, sunu borom génne ko ca kéefar ga, dugal ko ci jullit yi àqan. Jullit yi mu dal di def ñaari xaaj, labraar ak ñi ci def. Labraar yi mooy koo xay démbam ak tayam ak ëllëgam lépp baax na, Sëñ Tuubaa bokk ca groupe booba. Ba mu bokkee ca loola, mu dellooti bëgg koo xaaj bi, daal di waññar bi ku bind awliyaahul kaamiliina, kaamiliinal waasiliina ya, mu daal di cay bokk. Wàllu Yàlla yi fonkale ya te sell, mu daal di cay bokk. Ba mu ca bokkee, moom itam ba mu ko bëggee du doon moroomum kenn, cër bii ñu ko doon jaay, ba mu ci dugalee kooram yëpp, dugal ci julleem yëpp, dugal ci yiwam yëpp, dafa wañar bi ku mel ni cër bi jaragul, ñu dem ca nattu góor ñi teg ko ca natt boo xaay ku ñu ko mas a jox wëlbati lu suuf yi seen addina yam yaam ña la ko doon teg loola ngay tar. Ba nga xamee ne sunu borom dogal na loola la ñu doon taal, moom ba mu yëgsee foofa yàqutu doxinam, giisuwul, deful dara, di wéy di wéy ba natt bi ñu doon taw ci moom di 285, loola ñu digan ko ni dees na ko taw ci sa kaw ci diirub samaaniya ijje jin di 8 at. Ñu taw loola lépp ci diirub 3 at. Ba ñu tawee loola ci diirub 3 at te gàpp bi matagul, mu xam ni gor lu mu diggee da koy matal, mu dal di jàpp boppam séddale ko yaari sax salaatu sitta bi mat i sitta taati ibatta ma anti saa yi. 6 weer yi mu di ko tagg boroomam, 6 weer yi mu di ko tagg yonante bi, ba 8 at yooyu dikk, mu dikk fii ci Sénégal. Fekk na ba mu daataa dem Sénégal, li mat a gën a yitte woo moo di xiseb njéndéem lii ñuy wax Touba, ndax capital yi fi jiitu Touba seeni tur ñun ñëpp dégg nañu ko, waaye daanaka amul arsaal jooca mën a jariñoo ci saayir. Moom nag mu dikk tuddewul Màkka, tuddewul Madina, tuddewul lenn lu may dem ba àjjana fekk garab ga fa ne ñu di ko wax sajjiratu Touba, mu ni ko buréet dikk samp ko fii ci Sénégal, te ni Touba ngi nii di capitalu murit yëpp, nu wàññar bi ko di ci soo te garab googa la mu baaxoo ca Touba ga, mu ne mbootum kun fa yakkoon la ñu ca la ñu peese ba mu mat sëkk, benn kilo manqué wu ca, ñu dugal ko ca garab ga. Mën naa meññu jàng, mën naa meññ man loo lu sam xel nekk rek mën na koo meññ, ak lu mu doon lu sa xel ni yar rek garab ga kii ko. Xam nga bu mu nee buréet garab googa dikk samp ko fii, du fa wàcc mbóot ma. Looloo tax Sëñ Tuubaa defut dindi yomb ko. Ba loola amee ba noppi, xanaa gis nga ni ma la wax ci njëndi li, nu waññar bi ku dikk ci xisab turu yoon wi. Turu yoon wi itam, ñii ñu ngi tudde seeni tariixa nangam, ñii tudde nangam, ñii tudde nangam, ngir tudd jàmbur baaxul, waaye moom tur yooyu yëpp li ñuy bari bari wu ci mën a ànd ak lëfsul jëlaale ci bii di turu Yàlla wi, mënu nanguwuñoo ànd. Ndax tey boo noon tiijaanullaahi, da ngay waññar bi ku mel ni da nga koy bëgg a solal mbaxane te suñu borom dara du ko tiim. Nga waññar bi ku ni xaadirullaahi, nga def mel ni da nga koy bëgg a dogal te Yàlla kenn du ko bind. Nga waññar bi ku ni, nga daal di waññar bi ku yow ci sa jëmmi bopp ni saasaliyullaahi, mel ni sunu borom da nga koy néewal mba wala nga di ko tuutal ngir sa yoonu saasaliyu ci saf sa ji firi néew na coocu la ñu ko jële. Mu wàcc yoon yooyu yëpp, tudde yoon wi yoonu murid. Muridullaahi dafa mel ni murid ab ikuru la woon, laahi di ab biis, bañ leen bañ ko nattee mu yem ca képp, mu tudde ko yoon wi, nu waññar di ko fab suubu di dox. Loolu mooy mbootum turu yoon bi. Wax naa la mbootum turu capital bi. Li ci tegu moo di kori it la fi woon, tabaski it la fi woon, tamxarit it la fi woon, gàmmu it la fi, waaye yooyu yëpp mënuñu ànd ak turu Yàlla yi. Boo noon damay wori Yàlla, dañuy dee ni da nga koo wooran. Nga ni dama koo bëgg a tabaski, ñu mel ni da nga koo bëgg a defam xar di ko rey. Nga ni dama koo bëgg a gàmmo, mel ni yow ci sa jëmmi bopp da ngaa waññar bi ku bëgg koo génte. Yooyu yëpp ñu ngi ci biir tur yi. Te turam lii di bis bii mu ne na ci murit yi di daje, di bisu màggal, mën naa ànd ak lu baax lu ne. Man damay màggal Yàlla jub na xocc, damay màggal Alxuraan jub na xocc, damay màggal sama sëriñ, damay màggal lu baax lu nekk, baat bi nangu naa ànd ak moom, waaye màggal yi ci tur yi ko jiitu woon yëpp mënuñoo ànd ak lëftu boobu. Dégg nga, ba loola wéyee, rihlatuhul kubra moo ci tegu, tukkeem bi nga xam ni moo andi sëriñ yii ci réew bi, ndax ku dul noonu sëb sëriñ tukki woon na mbaa sab yonan, yonante yi tukki nañu, ulamaahu yi tukki nañu, saaba yi tukki nañu, ñëpp tukki nañu, waaye amu ci benn tukki boo xam ne ña àndan ak yow di la guddi di la bëccëgal mën nañoo wax ba jënd ca pusa. Tukki bii nga xam ne nag sëriñ am bi mënees na cee wax ba di ci dawal oto, jël ci jabar, sanc ci dëkk, am ci taalube, benn tukki rek la. Loolu it li ko waral ca pëstéef ba la dikkee. Ndax ana na mu dikkee ca pëstéef ba, moom ci jëmmi boppam ba mu nee ŋaas dafa daal di wax boroomam ni ko lii kun bi kun sarmadan waj al masiri yasa jawfal faralil wara mislal maharin. Daal di ne ko sama tukki bii may bëgg a tukki, na nga ma ko ci nekkalal kun fa yakkoon. Ah waaw, wajal te Yàlla na nga def masiri ya sama tukki bii saa bii jawfal fara, muy kem rab woowu ñuy wax jawfal fara, mu nekk ci biir géej gi nga xaay rab yëpp Bu ñu reggee ànd ak seeni reggaay tëri ci biiram, bu ko defee boo jàppee rab woowa ndawal yépp jàpp nga ko. Loolu mooy jaw farfara, jaw farfara. Te nee waxtaani tukki bi it na neex a neex ba mel ni mislal maar yi ni kem xëbbi lem. Noonu la mel. Xanaa xam nga ni yonante yi li ñu tukki tukki, gisoo ci benn tukki bu mën a jënd pusa. Waxuma laa ñeneen ñi ci def. Kon xam nga wax naa la xisab tukki bi. Li ci tegu moo di asmaaullaahil husnaa yi, turi Yàlla yi. Sunu maam yowoon dañuy dem Saalum. Bu ñu demee Saalum, ñu jox leen fa tur yaa salaamu, yaa salaamu, ñu di ko wute ak mucc, di ko rawalee seen ñooñ. Sëñ Tuubaa daal di waññar bi ku ni nit ki day ginnaaw taxaw ciw tund di joor mag di ko ko ñaane ca la mu yor moo ca gën a, moo ca mën a may. Mooy bëgg a def mu ni dafa fas yéene sancal tur wi kër, tudde ko doom. Daal di waññar bi ku bàyyi yaa salaamu, yaa salaamu, sanc Daaru Salaam. Naka doom juddu ci biir Daaru Salaam mu tudde ko Abdou Salaam. Xanaa xam nga ni Abdou Salaam bu nekkee ci biir Daaru Salaam door a woo Yàlla kii salaam, la mu koy jox ferub kurus benn attanu ko, buum nga du ko mën a dékku te daggul. Ah, dégg gis nga loolu. Ñenn ñi ni di dem Fuuta di fa jële yaa rahmaanu, yaa rahmaanu. Moom itam mu ne du def noonu, ni muy def day tudde tur woowu doom, sancal ko dëkk, daal di sanc Daaru Rahmaan, doom juddu ca biir mu tuddi Abdou Rahmaan, mu door a waññar bi ku naa yaa rahmaanu, yaa rahmaanu. Moom it la mu koy jox ferub kurus benn attanu ko. Ñii waññar bi ku naa yaa muhti, yaa muhti, yaa xuddoosu, mu daal di sanc Daaru Xuddoos. Naka sanc Daaru Xuddoos, doom juddu mu tuddi Abdou Xuddoos. Abdou Xuddoos bu nekkee ci biir Daaru Xuddoos door a woo Yàlla kii Xuddoos, la mu koy jox benn ferub kurus attanu ko. Ah, dégg nga, bu nu jógee ci turi Yàlla yooyu, nu dellu ci lennati waxam. Ah, da daa fekk nit ki mu di ab tën. Ah, nga xam ni ab tën foo ko mas a jàngale am ca juróom-yaari ati Alxuraan, am ca juróom-yaari ati xam-xam, am ca juróom-yaari ati tarbiya. Moom nag ci ñetti fan la lay defal loolu lépp, ngeen déggal nga ko. Ndax daf daa wax ni boo bëggee bokk ci nguur, da ngay fexe ba xàmmee yett yii. Da ngay xam buur bi ci boppam, wañar bi ko xam ñooñ buur bi, wañar bi ko xam service buur bi. Nga ni ko no dee si xamee buur bi, mu ni la qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Foofu la buur bi tudd boppam, tagg fi boppam. Xul waxal ni uwa moom Yàlla, allahu mooy buuru dëgg ba, samadu mooy kilifa gi, lépp wéeru ci moom te dara wéeruwul ci dara. Lam yalid jurul kenn, walam yulad te jureesu ko. Lam yakun nekkul lahu ñeel ko kufuwan am nawle. Amul benn frontière boo xam ni benn buur moo fa digaloo ak Yàlla, la dale ci frontière ba wuti Yàlla di nguuram, la fa des desal fa kaneen. Lépp moo ko moom, mooy illaahu lawwalina wal aaxirina. Noonu la Sëñ Tuubaa xamlee buur bi. Daal di ni itam, boo bëggee xam ñun buur bi, dalal di xam ni Muhammadu rasulullahi wallasina maahu ashiddaau alal kufari ruhamau baynahum tarihum rukkaan sujadan yabtaxoona fadlan, bala def ci saaru fat i jeex. Foofu la xam leen ni yonent Yàlla Muhammad ak ñi nangoo def ni moom ñoo di ñun nguur gi. Boo bëggee xam service buur bi itam ni mu ko génnee, moom itam da ngay daal di dem ci Alxuraan ni ci saaru waaxiyaat ni innahu la rasul, innahu la qur'aanun karimun fi kitaabin maknuunin laa yamassuhu illal mutahharuuna. Alxuraan moo wañar bi ko di service bi, lu mu digle nu def, lu mu tere nu bàyyi. Yàlla mooy buur bi, yonante bi mooy ñuñ nguur gi, Alxuraan ay service bi, ci la ñu ko bind. Ah, dégg nga, boo jógee ca loola, nga daal di wañar biku demati ci yeneeni waxam, ndax Sëñ Tuubaa nee na sunu borom yett la gën a bëgg. Ba mu bëggee yett ya ba noppi gën a bëgg ca biir yett ya yett. Neen ana yett yi mu gën a bëgg moom sunu borom? Ne jaamukati Yàlla yépp sunu borom bëgg na leen. Waaye ne li mu leen bëgg, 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 borom kawar gu ñuul gu nangoo jaamu Yàlla la ci gën a bëgg. Nee na way xam ñëpp, ñëpp, ñëpp Yàlla bëgg na leen, waaye li mu leen bëgg, bëgg, aji xam ji nangoo wayafal boppam la gën a bëgg. Nee na itam way tabe ñëpp Yàlla bëgg na leen, waaye li mu leen bëgg, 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 aji néewle ba noppi te teewu koo tabe la gën a bëgg. Nee na yett la sunu borom gën a bañ. Ba mu bañee yett yooyu ba noppi, yett la gën a tee bañ ca biir yett ya. Nee na mooykati Yàlla yëpp, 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 Yàlla bañ na leen, waaye borom bi jaaw bu ni sëmm sëmmiiral di mooy Yàlla, kooku la gën a bañ. Nee na itam way nay ñëpp, ñëpp, ñëpp Yàlla bañ na leen, waaye risaas bu nay boo xay lu mu làmb daj, lu ñu ko teg mu gànt, kooku la gën a bañ. Nee na itam way réer ñëpp, ñëpp, ñëpp bañ na la, ko bañ na leen. Koo xay réer nga te wutoolu la ca génne ku ne, sa borom bañ na la, waaye di mu leen bañ, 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 ah, nee na aji réer ju rëy la ci gën a bañ, ndax réer da koo warul. Ah, léegi nu dellu si, ah, nag ci yoonu tarbiya bi. Ba nga xamee ne nekk na ci lii, di doxale nii, ba yàgg boroomam ci jëmmi boppam soppar ci ay jéegoom, mu tëb yëlbu, wax ni koo xay alluwaa la fi baan wala këyit, ah, ñaan naa la nga seet foo ko mën a yéwénale te wàcc ma ak sama boroom ak ñi ma laaj sama boroom dong. Ba nga xamee ni def na ko, bu jël boom booba, ñu bare bari ca la ñu doxe rot ni nun jànganu fi andi woon, noo ngi dem. Ñu am tawféex ñëpp nekk fa ak ña ko nangul. Ba ñu fa nekkee nekk ca noona, nekk ca noona, Ah, mu dal di jëkk a nekk ak baayam ci Mbàkke Kajoor. Naka nekk Mbàkke Kajoor fa la jëkk a sañce kër ak boppam. Baayam daal di dem ca biir loola. Ba mu demee ca biir loola, bàyyi sëñ Mirina Si, sëñ Móor Mandumbe Maar moo ko taxawu. Ba mu ko taxawoo mu am fa ab biir, nee la ko fa jële, daa bëgg na tërbiya bakkan yi, xiifal leen, maral leen, ndax ñu mën leen a yee ci suñu boroom. Ne njëge njëge yi di fab soow yi di ko ko yët te mënu koo tuur. Mu xam ne fii mëne su fee yar bakkan, mu ne na dellu Mbàkke Bawal ga mu juddoo woon, seet ko ba xam. Naka dikk Mbàkke, fekk Cheikh Ibra fekk na ko Mbàkke Kajoor ak sëñ Adama Guèye ak sëñ Maxtaar Touré ak lenn ci mag ñi. Mu daal di sëñ Maxtaar Touré, sëñ Adama Guèye daal di faatu. Mu daal di waññar bi ku dikk ci dikk Mbàkke Bawal. Naka dikk Mbàkke Bawal daal di fay sanc kër. Ah, naka ko def waa Mbàkke itam naa ko sa dox bi, sa dox bi muy Cheikh Ibra. Ah, mu waññar bi ku ni moom de ñii ginnaaw da leen a bëgg a jële ci nit yóbbu leen ci boroomam. Ah, ci ak wéet la koy mane. Mu daal di seet ndeel suuf loo xam ne kenn moomu ko, te fekk na it nee na xam na ne li doole ji ko Yàlla tàmbalee jox su ko bay tëralee ci suufas Mbàkke dina bay lu dul àqam te bëggut a lekkal kenn dara. Mu daal di waññar bi ko dem sanc Daaru Salaam. Naka sanc Daaru Salaam nekk fa 2 at. Ah, daal di xëy tàggu nit ñi réer leen. Naka leen réer daal di dem seet Tuubaa, fekk genn bépp bu nekk ci biirub got, mu nekk fa di julli ak a dugg xalwa diirum ñaari bëccëg ak genn wàllu, gisuñu ko. Ñu daal di yebal sëñ ma kodde ba ñoom, ñu daal di sol seeni daal mel ni ay rëbb di ko seet, di ko seet ba benn pël ni leen bépp gële seen nañu fa koo xam ne ragal nañ ni mooy kii ngeen di wut. Ñu dem fekk ko mu buddil boppam ca ñaxum réewum looli ma, teg ko fee di fa julli. Ba ñu nekkee ci ginnaawam ba mu sëlmal, mu ni kooku diw ak diw, ñu ne ko waaw waaw. Mu ni ndaxam barab bii aji dikk ju mës a dikk àddina te am benn cër ci Yàlla moom nga doon wut, waaye nun ñii la ko sunu borom taw féexale. Daal di leen ni lii lu mu doon? Ñu ni ko ak bépp la. Mu ni seet leen lu ngeen fi gis. Ñu seet ko gis fa këriñ ak ab doom. Mu ni leen këriñ loolu ak doom ba de ci xaddimu samaan ay nag ci boppam ñoo fi fanaanan, yoo xam ni ay naga leen sàcc ji woon ca jël ak Jolof, dikk fanaan ak ñoom fii, waaye jëlale naa pël yooya ak nag yooya, waaye ba fu seenu xeet yem, ku firikoo seen béjjën baa nga sol seenu dàll wu bokk ci seen dere wala nga mos seenum soow, di nga tàbbi àjjana ci dara ji barab bii. Ah, daal di wax ni barab bii de dinaa ko defar ba mu mel ni Ndar. Sëñ ma kodde ba daal di ne te bu ngeen amul lu ngeen di sikki, dinaa leen fi wax loo xam ne tey mësuma koo wax kenn. Man mii di wax ak yéen, lu àddina yàggadi yàggadi yàggadi, li ci des lu ko sunu borom yàkkamti yàkkamti jële ko fi, dina nu dox ba ni jalañ ci jamono joo xam ne gone gu ni sant wan naa sama baay, sama ñaari bët gis ko, dinañu ko dàq di ko dàq ba jot ko, rey ko, séddoo ko ngir boon ma bu keroogee. Sëñ ma kodde ba loolu kera ba mu koy nettali sëriñ Alsey, maa ngi di ju te fàttewuma ko.
Jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Mahmoudan. Jataay bi yaakaar naa ne bi ñuy tàmbali, nin ko waxee woon, dem nañ ba gisaat yeneen njariñ ci biir. Te moo di li nga xam ne nun moom nga nu tàmbalil ci wax bi. Xañ na sax bokkul woon ci suñu programme, waaye li nga tàmbalee yoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul alayhi salaam, ci ak dooram ak njalbeenam, tàmbali ko ci ay waajuram, bay ba ma ni sax ci ay maamam, ba ci maam Mor Anta Sali, ba ci maam Soxna Jaara Buso, door ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul alayhi salaam. Noonu amaat nañ ci bind bu bees boo xam ne xamewuñ ko woon noonu, te mosunoo dégg jenn jëmmit duñ ko mos di leeral noonu. Ku mos di wax ku nekk da ngay tàmbalee ci Sëriñ Tuubaa, waaye tàmbalee ci ay maamam ba agsi ci moom, wax cosaanam yépp, ci yow lan ko jëkk a dégg. Kon loolu mel na ni liñ ni fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Kon ndokk bi nga xamee ne Yàlla xiir nañ ci loolu, baaxeel nañu itam kilifa gu demee ne yow teew din defal waxtaan wi. Kon xanaa nu fàttali leen rek Sëriñ Mahmoudan mi nga xam moom la ñuy waxtaanal, moo di kenn ci waa kër Sëriñ Aliou Seye Ndiaye mi nga xam ni ci ñi nga xam ni waa kër Sëriñ Touba ñi nga xam ni feggoo woon ak moom, susoog moom rek mu doyloo leen, di leen liggéeyloo suba ak ngoon, di leen doyloo, di leen def loola. Kon yaakaar naa ni lépp lu muy wax ci moom am na ci tegtal yu wóor ak xam-xam, lenn li mu fekke ko, lenn li mu dégg ko ci way juram Sëriñ Aliou Seye Ndiaye. Yaakaar naa ni képp ku muy waxal war nga koo diglu, ni ma ko waxoon ci njëlbeen, taatal sa xel, ubbi sa xol ak say nopp, te fas ko yéene taatan ndax nga jariñu fii dunya wal axira. Kon nag sëriñ bi ba tey xanaa li nga xam ni fas nañ ko ci yéene dolli ci ay laaj, nekk Sëriñ Touba, nekk Sëriñ Aliou Seye Ndiaye moom mu nga xam ni nekk naag Sëriñ Touba diir bu yàgg, di ko xëyal, di ko gontal, nekk ci ab ay ndigalam ak ci te bàyyi tereem, te di ko digal képp koo xam moom la mos a jege. Ba képp koo xam ne sax yaa ngi ci biir yoonu murid, xam nga Sëriñ Aliou Seye Ndiaye, dégg ko, waaye nag ump nañu ay jaar-jaaram ak ay meloom ak nu mu daa jëfe ci àdduna ak nu mu daa jëfe waa àdduna. Kon yaakaar naa ne yow mi nga xam ne ci keppaaram nga nekkan ba toll nii nga toll, kon yaakaar naa dinañ la laaj lenn ci Sëriñ Aliou Seye Ndiaye moomu, ay melokaanam ak ay jëfinam ak nu mu daa doxalin ci wàllu taalibe. Bismillah.
Waaw, Sëriñ Alsey nag moom, li nga xam ne xam nañu ko ci ay jaaru aayam bari na, xañ na it mënunoo matal yëpp, Waaye Seex sëñ Ndatt Mbay Njaay moo ko jur ak soxna Fatimata Kan. Soxna Fatimata Kan moom mu ko jur, sunu maam Ousmane Kan moo woon ca Siin di xaritub sëñ Ndatt Mbay, moo noon sama doom ji, sëñ Ndatt Mbay laa koy jox. Ba mu ko waxee, sunu borom dogal mu faatu, waa askan wa dajaloo sottali loolee mu waxam. Kookee nag moo jur sëriñ Alsey. Nekk ak moom ginnaaw bu mu juddoo ak i rakkam ba wàcce ko alxuraan ñaari yoon. Na ko wàcce alxuraan ñaari yoon, sunu borom fab ak róom, mu amam at ndattu dal fi jógee, dal di laxas di jàngi. Mi ngi jëkk yenn ku dëkk bu ñuy wax Mbusa Ndiir, am fa ab diir, sunu borom dogal mu jóge fa dem Yaddulaahi ga ca Ngoy, am fa ab diir, sunu borom dogal mu del si ndaari jii ci Ngeewul. Naka fa toog ba mu fa daata am diir bu yàgg, weeru koor fekk leen fa ñuy def bala ñoo xëdd rek mu naaj ci loolu doyu ko ci lislaamam, mu laxase fa dem Tayba Njaay, mottali fa njàngum alxuraanam ba mu mat sëkk, mu mottali fa xam-xamam ba mu mat sëkk. Booba mi ngi yor ku ñuy wax sëñ Njóogu Njaay muy rakkam, wañar bi ku yor ku ñuy wax Abdou Mbay, Abdou Xujja Mbay moo jur Mbay Mati ak Yaama, wañar bi ku yor kaneen ku sant dem. Ñooñu ñoom la àndal. Ba yàgg leeri sëñ Tuubaa feeñu ko foofee, muy daanu ay jël ci xamuñu lu ko waral, fekk guddi gu ne day mel ni sëñ bi moo ko seer feeñu. Mu daal cay bàyyi koo dikk ndattu, tàggu baayam di fi nekkan, ni ko dafa bëgg a dugg ci yoon woowu ginnaaw bu mu ko taxanalee diir bu yàgg di ko buubal ngir bëgg bu ko waxee mu ëmb kersaam. Mu ni ko yoon woowu doo ci dugg ngir xaw ma fu mu jëm, te ku ci dugg doo tàggoo ki bor, doo tàggoo ku dox, doo tàggoo ku gan, te loolu yéene wu ma la ko. Mu ni moom loolu du ko ci tee dugg ngir attan naa genn kàddu gu boroom yoon wi wax gu ne jaral na ko dox weer ba weer wa dee mu dégg kàddu googa te dellu si. Kon nag dox boobu matu koo bañal. Bor it noonu la demee ci moom, mbo gan ñi it noonu la demee ci moom, attan na lépp, jaral na ko lépp. Mu dellu ni ko yoon woowu de bala nga cee dugg dinañu dem Ndar laaj ko Alaaji Ahmad Njaay maa biey mi nga xam ne mook sa baay ñoo bokk baay, te ñooñu ñëpp moo leen raw te fa seen xam-xam ak seenug yeewoo di ko toll booba. Loolee nag ba mu ko waxee di waajal yónnee gën ak mbiram dal di jaxasoo, mu dem Siin lay kan ci kër ndijaayam sëñ Moustapha Kan, booba jébbulu na, sëñ Madun Maram jébbulu na. Mu dem diisoog ñoom, ñu ne ko waaw yow na nga bëgg a jébbuloo? Mu ni yaari yibrey sëñ Tuubaa yi mu ma ci jëkk a gis ginnaaw sëñ baa ngi ci tukki bi, jox ko sama bopp ba may gis sëñ bi. Mu daal di waññar biku ni ko yibra fa yaari yibra yaan, mu ni yibra faal ak yibra faati. Ñu ni ko yaari yibra yooyu dem mu ci nekk bunt la ci sëñ Tuubaa, waaye yow dem mu ci mën a doon sa buntit dalay wax dékkal ma defal la ci sa ndab, waaye lu muy raxas ci sa ndab door caa def du ca xam. Mu daal di jóge fa ñoom dikk ni bàyyam sa kama soxla kama bëgg a dem ci moom woona ma, daal di jaar tay ba Njaañ seet sàq ma ba moom fa bay ba dara sikku ca, mu boole ko mbalaanum cawali ak juróom-benni dërëmi xaalis boobu. Foofu la yëngu ba àddina tollu, dem fekk borom Daaru Musti ca Daaru Manaan ji jëkk ja, sëñ bi nekk ci tukki bi, mu daal di jébbulu ci moom. Naka jébbulu ci moom nekk fa ab diir boo xam ni taxu koo yàgg ba borom daaru xam mbiram dëgg, mu wañar bi ko yabal si ko ndattu. Ba mu ko yabal see ndattu loola diis gan, fekk booba mboole tund bi ñeenti jëmm ñoo ci jébbulu. Sëñ Mor Fall Garaam ci at mooma la jébbulu, fekk da doon topp ak ndag sunu borom doxalu ko, mu far jaay ko jënde ko sëñ Touba. Sëñ Ibra Joor Fall ca Paaleen booba jébbulu na. Sëñ ma Jóob Coro Baye Bali Jóob booba moom itam jébbulu na. Sëñ Ibrahima Aan magi Baye Moodu Aan booba jébbulu na. Ñuy juróom-benn ñoo xay nanguwuñu leen a defle dara ngir di leen xeex. Ñu waññar bi ko ñoom ci seen jëmm di ànd ak seeni soxna ak benn bennati dongo, di tegi seeni néeg, di teg seeni sàq, di génte seeni ngénte. Sunu borom di leen dooleel ba yàgg. Yàlla daal di dogal ca dogalam ba xajootuñu ko ci biir dëkk bi. Moom it mu xam ne xajootuñu ko, borom Daaru Musti ni ko sancal sa daaru bopp, mu daal di sanc fi Dakar jii fi armel yi, daal di koy tuddee Daarulaahi, kërug Yàlla. Sanc boobee mboole dongo bu mu aman ak ku mu doon seetal ak ku mu doon jàngal xam-xam, xeex nañ ko ba dàq ñëpp, ba ñeenti néeg la sanc ba doon néegam moom ci boppam. Sëñ Njóogu mi topp ci moom sama néeg nday néeg ndeyam, ñeenti néeg ñooñu mooy sanc moo jiitu ci daaru. Nee na guddi ga nga xamee ni la fi sanc, wàlli wu ñu wax Tayfoor dikk ndattu ni ndax sëñ Tuubaa am na fi ab taalibe. Ñu ne ko jenn waay la fi aman, génne nañu ko këram a nga ne la ca tund wa, ñall wi moo ca jëm. Mu daal di waññar bi ku ni leen jenn waa ji day tàmbali naa doon jenn waay ci seen biir te kanam lay jëm, te yéen a ko waxal seen bopp. Ñall wi itam bu ëllëgee ngir lay doon, te seen doom yëpp seen sët yi ñoo koy xàll, ndax sëñ Tuubaa ku mu dëkk daan la, ku ko dëkk daan. Naka ko def ñu ni nañu dab góor gi dóor ko, mu daal di fab tobarteem dikk fi sama kër baay. Naka fi ñëw fi kër sëriñ Alsey, naka fi ñëw dal di koy wax ni ko léegi tey day damaa bëgg fu ma fanaan. Mu daal di wut ganaar, daal di koy wutal ab reer, muy naafi la ba ca guddi. Mu ne ko wan nañu ma mbóotam sa sanc bi, fii nga ko def ci ginnaaw tuuti foofa la des, foofee de bis boo fa demee sëñ Tuubaa dana la feeñu, loo ko woo dana la ca wuyu.
Te itam yent ngir dana sosi ci dëkk bi yoo xaay xebla ya mu jóge ci ñoom ñoo la dul mën a muñ bu keroogee ba di ko xàll. Mu nekk ak noona di dem daaru weer wu ter wu ne dem na daaru ma naan deesi ca tànkam lay fab di ko def, di ko def, di ko def ba mujj njébbal mi di dox, di dox.
Bismillah, jërëjëf sëriñ bi. Ni nga nekkan ci sëñ Alsey ba léegi rek ñu nga àggale ko. Jiitu nuy àgg ci yeneen laaj yi nga xam ne war nañ ko cee toftal.
Mu nekk ak noona di daaru weer wu ter wu ne dem na daaru ma naan deesi ca tànkam lay fab di ko def, di ko def, di ko def ba mujj njébbal mi di dox, di dox, di dox ba mu am yetti daaray boppam yoo xam ni lu ñu bay day wax ni nañu ko def ni sàngara, duñ ci boolu, duñ ci def dara, di ko fab di jox borom daaru, di ko def ba yàgg sëñ bi ñibbisi. Ba mu nee gànnaar mu daal di wañar bi ku bind borom daaru musti leetar ni ko na nga sañci, na nga dem Mbàkke Kajoor, ndax gone sëñ Mbàkke Kajoor Ibra faatu na te gonoom yi mën a guñoo yorub dëkk. Borom daaru daal di cay bàyyi koo dikk Mbàkke Kajoor, ne ba muy ñëw moom la àndal jox ko ndigal moo ki nitam ñu di ko sancile. Ba ñu sancee Mbàkke Kajoor ba sunu borom dogal Mbàkke Kajoor daar, ba ñu defee ni lu ni mel mën a tuta am, sëñ bi bàyyi koo gànnaar dikk Jolof, am fa ab diir, bàyyi koo fa dikk Njaaréem, naka ñëw Njaaréem nekk fa menn at. Ca déwén sa mu daal di jox leetar sëñam satu Jaxate ni ko nanga ko dem yët borom Daaru Musti te xamal ko ni ko bëgg naa mu sanc nag sanc boppam. Booba dafa bëgg mu bàyyi Mbàkke Kajoor ak ñi sëñ Mbàkke Kajoor Ibra jur ni ki sëñ Amar Fall Mbàkke ak i rakkam. Mu daal di àndateeg moom ñuy dem ba daaru. Ba ñu demee ba daaru ñu fekk fa benn déeg bu ñuy wax tookin njàkk. Ba mu ne cëpp, dégg naa day jàng alxuraan ba àgg foofa, ba mu ne cëpp ni fii nu mu tudd, benn pël ni ko bii dégg de tookin njàkk la ñu ko daa wax. Mu daal di ni sëñ Paate Sàll booba moo jàpp ca sàlluk fas fa. Mu ni ko Mbàkke, mu ni ko wàccal nu tëyal ma ma wàcc nu toog fii ndax nu jàkk. Moom la firee wundu woowa. Naka ñu tàmbali di gor, benn pël bàyyi ko ci dikk ni déeg bii de du dégg yéen a nga bëgg te bëgg koo gor, waaye li des ci àddina du ci dégg sabu ginaar moo di mbañam. Mu daal di waññar bi ko daal di topp njaxlaf ga ni boro ni sëñ Alsey ñëwal yeewi ko, boo demee loo fa jàppandi ci ginaar na nga ko wut. Mu daal di dikk wër foofee ci tund wa, jóge fa dem ca taalibeem ya ca jamatil ba am 140 siq yoo xaay gune mën naa sàpp. Mu daal koy yanulu, daal koy andi fa ca bisub ñetteel ba. Naka ñëw ca guddi siq ba njël jotee siq yëpp sabandoo. Borom daaru ni mu bëggee woon ngóora mu daal di reeni man di defe naa sëñal lii nii wàlliyu la ngir fenloo na pël ya. Loolee moo di cosaanal Daaru Musti. Ñu di ko topp mu di ca dem, di ca dem ba mujj yàgg jël bi xiir ko ci, mënatut a teye dara, mënatut a teye dara, mënatut a teye dara, di dem di dikk ba yàgg mu bay jenn dugub joo xaay ne 400 barigo la, benn bagaan goo xam ne sama ndey moo ko mooman, ñu dem régler ko ca bëstulub sëñ Mor Faama, muy genn wàllu barigo, ca la ñu ko doon natt boobu bëstul ak balaas yombul. Ñu natt ko ba mu di 400 barigo. Yàlla dogal dugub ja nga xam ne moom la sëñ Tuubaa doon jox waa kër ga ñu di ko dunde ci njaareem jeex, mu yónnee ca borom daaru ni ko na wut dugub, dugub ji jeex na. Sëñ Saxiit ma nga xam ne moo yor njël la itam dikk fi moom ni ko li ñu fi doon mos jeex na, wax ko ko yetti woo yoon, sëñ bi tontuwu ko. Fekk ba mu ko koy wax, sëñ bi wax naag borom daaru, borom daaru ni dugub bi sëñ Alsey ji nañu ko roñ yóbbu njaareem te tàyyi koo jaarale si fii. Ñu di ko roñ muy dikk di ko roñ, bis bi ko Saxiit ne sëñ Saxiit Mbàkke ne lu ñuy mos nekkatu fi. Bis boobee la gàdd ya nga xam ne ñoo jëkk a yenn ku dikk, mu dikk dox diggam ak julli ji tàkkusaan, moom gàddi gëléem ya ak sëf ya. Mu dellu ci kër gi ni lii lu mu doon, ñu ko dugub la joj taalibe Ceerno moo ko fi andi bu ñuy wax sëriñ Alsey. Mu daal di nañ ko wool Saxiit. Saxiit dikk, mu ni ko yow Saxiit dangaa xamul ni ki sàkk dund bi, sàkk dund gi jiñ na xeeti dund yépp ñu jëm ci sama ginnaaw te dootu fi jóg. Da ko wax loola ñuy roñ di dikk booba xam nga 400 barigo ab roñam ci pexem wolof gaawul. Borom daaru daa gàmm fa Mbàkke Kajoor ba noppi wañar bi ko ni képp koy wéyee ndigal na wañar bi ko dem ca dugub joojee ñu roñ ko yët ko sëñ bi, muy ci at mu njëkk ma booba sëñ ca guñu sax Daaru Musti. Naka ñu def noonu ba xam ne bii sa kile nañu nag ba xam ne maanaam dugub joojee àgg na, mu daal di wax moom Sëriñ Tuubaa li ko jàppale ak Sëriñ Alsey, mu ni ki bay dugub ji ku mën a doon nañu ko woo ba teg ko bët. Naka ñu ko woo mu daal di dikk ba fa marché ba fa Njaaréem, dugg ca kër Mart, jënd fa yaari kaalay naar yoo xaay gu nekk sew na waaye guddaay bi 2 meetar laa genn wàll, mu daal koy fas ba mu di 5 meetar, mu daal di fa genn ga raccital ko ci baatam. Ba mu demee fi sëñ bi ne ko sa jaam ba ngay dégg nii dégg ngi nii, daal ko koy jox. Noonu la jébbuloo ci sëñ Tuubaa, mu téye buum ga di wax ak moom, di wax ak moom ba yàgg mu ni nañu ko muril bopp bi. Fekk da daa muur boppam. Naka ñu muri bopp bi ba mu teg ca bëtam ni defe wan ni jëfam ji jëfi borom bi jaaw la, waaye du jëfi ndaw, waaye bu dul magit ku màgg la ci Yàlla. Di wax ba ci catal waxam mu ni ko dikkal dellu, te yéen mbooloo mi na leen seere ni ku bëgg ñu gërëm la ngërëm mu dootul toxu àddina ak àllaaxira na nga def ni kii. Keroog la jëkk am baat boobu ci moom, borom daaru di ko woo, sëñ bi di ko woo.
Ñu di ko def ba aw tàngooram xiir ko ci nun juróomi doom yi mu amagun. Sëñ Ceerno booba wàcc na bay ñàcc, sëñ Tuubaa wàcc na bay ñàcc, nun nu toll ci dal man sëñ Daam, sëñ Basiiru mu dal nu fam nun ñëpp dem jox nu sëñ bi, nun foofa la nu dale. Nekk fa nekk fa gàppub daal ñoom ñi nu jëkk a dem am nañ fa 7 at, nun am nañ fa 5 at. Ban fa amee 5 at nag la wàcc ab liggéey, mu jox nu sëñ Modou Moustapha, mu ni dellu leen ca kër ga, fekk mu xaw di waxtu nawet installé guñu. Te loolu boobee la nu jëkk jëkk a dikk fii, mu ni bu ngeen demee na ngeen doon ay murit te bu leen doon ay doom. Yalwaan nanu tund bi def lépp. Loolu daanaka doy na ci mbirum sëriñ Alsey ndax bande bi gudd na. Mën nga it loo ci teg.
Waaw, bismillah, jërëjëf sëriñ bi. Yaakaar naa ne waxtaan wi lépp loo xay moom lañ ko ci doon séentu rek am nañ ci lu faw xa sax li nga xam ne moom lañ ci doon séentu. Ndax sama gaay yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñenn ñi seen yaram tàng na, seen xol sori na, yaram yi rëg-rëg na, xel yi yëngu na, jaxasoo na. Ndax Kebe mii mu di Daam Kebe, di sama xarit, di sama wëllëri, di sama lépp, feggoog man ni yaakaar naa ni xamatut ci lan la nekk sax, ndax wax ji nga xam ne wax nga ko yéem na la ci lool. Ndax yaakaar naa ni li nga wax sori na lool ci xolam, ba daanaka ci maanaam bay ba ma ne xelam sori na lool. Ki nga xam ne mooy Serigne Diop feggoog yow noonu ci sa wàllu ndeyjoor, moom itam yaakaar naa ni jërut ma di la wax dara ci mbiram ndax xam nga ko. Mel na ni yaramam sori na, ñeneen ci des ñëpp aussi noonu. Kon li nga xam ne moom lañ ciy teg moo di lenn ci jikkoy ndaw loo xam ne day jóg a jóg, ndax bay ba ma noonu ñi nga xam ne ñoo fi teew, ñi ci ëpp ñëpp ay xale lañu. Ba dañuy laaj kon ndaw loo xaay mi ngi door a jóg di tuddoo sëriñ bi ci xamul lan mooy sëriñ bi, ndax ñu bari nun dañoo judd rek judd ci biir yoon wi, ñu naa Sëriñ Touba, Sëriñ Touba, ñu jóg di topp, di jéem a xànc, di jéem a gëstu, te xamuñu lan moo di taalibe dëgg dëgg, xamu nan lañu war a toppee sëriñ bi. Xanaa du rek fas yéene di nuur naa sëñ bi sëñ bi. Liñ koy toppeek liñ koy yaakaar, liñ koy gëmee nag, ak yoon bi nga xam ne képp ku di taalibe ci nga war a sóobu, moom nga war a aw, ak nëx-nëxi jamono ak lëj-lëj yi ni mu baree, na ngay def ba du la gàllankoor ba yàq sa taalibe. Te it jamono li mu laaj ci nun, ndax ay xale it maanaam dak rawati fi nga xam ne moom la nekk muy capital bi, ndax boo fi nekkee li dëppook jamono boo ko ci joxewut sa mbir xañ na dina am lu ci gàllankooru ba sa addiya xañ na du jàppandi. Kon nag nu bëgg nga leeral nu nit ki na muy fonke ak taalibeem, na mu koy téyee ba ak taalibeem du ko rëcc, mën a sell, mën a rafet, mën a taaru, mën a nekk ci melokaan yi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul alayhi salaam taamu ci taalibe. Mu ra mu muy ñu demee ni yéen ñi nga xam ne da ngeen kon fekk di jàkkaarloo moom jaxran, muy wax ngeen dégg, mu leen sant di leen digal yu demee noonu daal. Bëgg nañ nga leeral nu ci nan ko nanuy def ba buñ àggu ci yéen it aw ci yoon woo xam ne dina doon yoon woo xam daal dees na ci am ak rafet njort. Te it buñ ci jógee it lenn ci li nga xam ne moom la ñuy mën a def ak suñu nit àdduna it ba duñu yàqal suñu taalibe, duñu jaxasee saytaane. Loolu itam nga leeral nañu ci, ndax ñaari point yooyu daal toll nañ ci circonstance yoo xam ne yu jafe-jafe la. Kon sëriñ bi loolu itam bëgg nañ nga leeral nu ci, waaye na nga jëkkee nu ci wàllu taalibe. Bismillah.
Waaw, wàllu taalibe gi itam ni mu demee nii rek la. Sëriñ Tuubaa ba nga xamee ni dikk na déey ak boroomam, mu waajal ko ca kun fa yakkoonam ja, indi ko fii magasin ba munu jëlale ak taalube. Su fekkan lenn lu ko gën nekk na fa, am na daraja ju day ni ñaan ko ñu may ko ko, am na yéene ju day ni indil nu ko, waaye lu gën ak taalube nekku fa te du fa ne. Ah, ak taalube nag jëfe ndigal, bàyyi ak tere moo doon cosaan la. La ca tegu moo di li mu rawe yoon yépp moom yoonu taalube, ñaq leen ak ñàkk leen te sëñ Tuubaa tax. Fu ab taalube ne nangoo ñaq ngir Yàlla, nangoo ñàkk ngir nangoo ñàkk yëfam ngir Yàlla, yoon waa ngi ne ñokket di dox, yaa ngi ànd ak yoon wi di dox. Fu ab taalube ne ñaqatul ngir Yàlla, ñàkkatul ngir Yàlla, kookee du tee yoon waa dox, yoon wee dox ànd ak ña nangoo dox, waaye moom na xam ni doxatul. Ah, te gaa yi nu fi jiitu di ku mel ni sëñ Babacar Jaxate leeral na ca lam man lépp. Nee na murit bu yeggee xolam dootul wëreedu ba daj lu dul sëriñ bi, ku xam boobee murit anamu. Mu dellu ni sëriñ balaa dëkkee ab xol, xol ba dootu xalam, soxnaa ki dooma ki waajur gaa yi an kayamu. Mu dellu ni bun jënde bàmbaati lëf, ndax Bàmba mii gëni yëf, moo gën xarit ak nijaay ak soxna yi baramu. Daa di te toppatoo ndigalam, giñ naa ni moo gën a far di xëy di jàngoo ko naa taaxam moreel ma fu mu. Xanaa xam nga kooku wax na, dama ko ting sax ci digg bi, waaye wax na lu doy a wax.
Waaw sëñ bi nag nga baal nu foofu moom yaakaar naa ni waxi sëñ Bay Jaxate jooju war nga cee dem ba ci kanam, ndax nen na wax yoo xam daal yaakaar naa ni am na solo, am solo goo xam ne bind ngi ci, lépp ngi ci daal.
waaw waaw Waaw, lépp a ngi ci.
Waaw.
Mu ne mi ngi ko tàmbalee ci sëriñ bi day woote, Iblis it di woote ne hay, ku nekk ngi wut ku mu yóbbaale moo naka mu, ku nekk ngi waaj a dem, kum jàpp yóbbu sa kër, ku réere kër ya danaa jóg wax ko kër ya yomu. Kii àjjanaa di këram, kii naari moo di këram, saytaane nag moo di noonu waaxi Yàlla jumu.
An wuy ji Bàmba mi kenn dul fam nitam di xuyum, ku wuy ji seytaane boo dee saw yaram xuyamu. Alal ju ak xol yu ak sun lépp nan ko ko jox, murit dafay joxe léppam mbaa waxam du gëmu. Kuy sàkk lum néega dee jox Bàmba moo gën a réer, ngir Yàlla day faye tey may, may ya nag du limu. Te toppatoo ndigalam giñ naa ni moo gën a far di xëy di jàngoo ko naa taaxam moreel ma fumu. Ndax benn jaam dana xëy mooy mooy gu day ni mooy ak kay sédd sangam te naa dig waa ngi Yàlla na mu. Te moona sant ko war ngir am na waaju joxul sangam ba lëf lu mu bon bon bir yilee ko lëmu. Ba mu agsee foofa mu daldi ni sëriñ, murit bu yeggee xolam dootul wëriidu ba daj lu dul sëriñ bi ku xam boobee murit anamu. Daldi ni sëriñ balaa dëkkee ab xol, xol ba dootu xalam soxnaa ki dooma ki waajur gaa yi an kayamu. Murit bu xam na ko soxna kenn mel du ba gën, murit ba gën soo ko réeree rekk nee ma bu mu. Ba gën bu dee jubu nit day daal di sampu xelam, kuy miinu nit kooka ak Iblis a bokk mamu. Daldi ni ku nekk nay xër a xër tey def la muy mën a mën te rikk ndey joor bi nay tàllee ko jombale mu. Loolu mboolem téere bi ay waxam dong ci ne lépp tërbiya rek ko tax a jóg. Loolu ak leneen lañu demee.
Jërëjëf.
Waaw, te itam am na wenn way wu mu defalan daara yi sëñ Moudou Moustapha, woo xam ne moom it doy na ab soññ ci ak taalube. Ndax moom ba ko sëñ Moudou Moustapha ganalee nganam ga, da ko tagg taggu boppam ba noppi ni ko dama bëgg a soññ waa daara ja, mu ni ko am nga ca ndigal. Mu daal di dem ni ma jóg defal gaa yi tindoo di bayit yu rafet, ndax seeni xol sedd, seeni yitte yëkkatiku. Yittee di kooma murit, mboolem murit bu ko am sangam gërëm ko la muy wut lépp jàppandi ko. Wut leen yitte yu rëy, sàkkuy ngërëm, fexe ndam, te sopp seenub sëriñ, toppi waxam te jako. Dab leen a dam ngërëmam tey fàggu, dab leen a dam ngërëmam tey sàkku fawu mbégam, te lépp daf lu mu bañ daw leen a daw sori ko. Mat nab sëriñ, yéen itam mat leen i taalube nag, te yeesal ak tuub ak njébbul ak bàyyi ko. Jëm leen a jëm ca kanam, mboolem lu dee si mébét ci jëm kanam la ko dee si làqi ci kuma ko. Kem lu murit jëm kanam, gën faa jegeb sëriñam, gën faa defub xaritam, yow sab sëriñ jege ko. Jegeb sëriñ bokkul ak fus toll gis la fa nag, ngay xool a kay déglu waxtaanam te santu la ko. Jegeb sëriñ moo di yow mii toppatoo ndigalam, te lépp loo xam ne bëggul loola it nga ba ko. Sëriñ ka aw ndigalam moo nekk ci wanagam, ne ci xolam ab sëriñ kuy mooy ndigal safu ko. Yow doonte yaa ngi ca mandig may jëfee ndigalam, yëgal ni yéen a ngi riisoo, Yàlla seede na ko. Te doonte yaa ngi fi poojam tey moyit ndigalam, seenub diggante fi sut ndar lii ko bon moyu ko. Tey gaa yi tindoo di seenub dénk mat na mi ngi nun ñëpp, Yàlla na suñuy bir jub te yëkkati ko.
Ak sa jërëjëf sëñ bi. Yaakaar naa ne noonu nekk na.
Manees na cee tawasuloo ak taalube. Des na it waneen xamiin. Sëriñ bi yii ko tax a jóg: tërbiya ak tarxiya ak taxliya ak tahliya ak taaliya. Juróom yooyu sëñ Moussa Ka ràññale na ko ci way wi mu ko jëkk a wax. Ndax daa di wax, daa jëkk a wax ne way yooni tërbiyaa ngi jooy, ngiram yi def ñalla ki mbooy, way addiyaa ngi nar a booy, ku koy joxeeti léegi sax. Tërbiya yow def nga jirim, ñàkk nga waa ji saf xorom, nun ñëpp noo ngi ni gorom ni jën yu ndaw yi ñàkk dex. Soo doon jigéen mani la tey muulul bu jag duutu la sëy, far yi fi des duñu la jey, loo jaayu jaayu duñ la nax. Boo ko weddee mu ni la moo jaaku deeti tërbiya ba noppi daa di tarxiya ba noppi daa di tasfiya ba kum gërëm dootu torax. Dal di ni moo jaaku deeti taxliya ba noppi dal di taxliya ba noppi daa di taaliya ba ku ko gis dal di ni ax. Ku deeti dundal waxtu yi, bëccëg yi yëpp ak guddi yi, bedd yi yëpp ak bunt yi, foo toll gis mu di fa dox. Fu ne mu def fa jullikaay, ku ne mu boole laa ki gaay, digal la teg la ci jitaay, te du la wor te du la nax, door a saat ci Alxuraan. Loolu itam tërbiya gi ci boppam moo di ñu yar la ba xam ni yaram wi bu fekkante ni mbuus la, wulli nañu ko ba tikk ko, loo ci mën a def dootu senn, kooku moo di njëriñal tërbiya. Tarxiya itam moo di ñu booleel la sa mbiram addina mi ak sa mbiram bokk gi ak sa mbiram Yàlla, tërbiya mii la taxan a jóg di mbirum Yàlla. Yépp nga mën leen a mélangé te dara du ca yàq sa moroom. Nga xam ni aman na benn waay bu doon wax sëriñam: ana ku di akmalu naasi? Mu ni ko koo defee ni mooy akmalu naasi? Mu ni gis na murit yu dox ci seen leeri sëriñ ci kawam ndox te duñu bëluus. Mu ne ko ñooñu jën yee leen ko dàq. Mu ne ko am na ñuy naaw ci seen leeri sëriñ. Mu ne ko yooyu tan yee leen ko dàq te taxu leen a tekki dara. Lépp loo xam ne ab murit dana ko feeñal ci kiraama, mu aajar ko sëñ bi, sëñ bi daal di seet rab ya Yàlla binde noona te taxul ñu doxagun benn jéego ci Yàlla. Mu ne ko kon jaaxle naa, wax ma koo xam ne mooy akmalu naasi. Mu ne ko akmalu naasi mooy koo xam ne saa'iruhu mahal xalqi wa baatinuhu mahal aqi, koo xam ne saa'iram day mën a ànd ak bindeef yi, Baatinam mën a ànd ak Yàlla te dara du ci yàq sa morom. Loolu nag mënta seggoo ci lu dul ak tërbiya. Ak tërbiya la mën a seggal yar bi ba mbuus mi dootu senn. Ak tarxiya it moo la mën a xamal na nga mën a boolee mbirum addina mi ak mbirum bokk gi ak mbirum Yàlla mi te dara du ci yàq sa morom. Taxliya it moo di bi nga xamee ni jikko ji dafa ëmbu xaali loo xaay dafa demee ni ab cox wala xitax. Taxliya gi moo di ñu dindil la loola ba mu set wecc, ñu ëmb ci pepp ki nga xaay léppam am na njariñ wala baraay. Ah, ba loola wéyee itam bañ ko taxliyaa ba noppi, moom itam xam nga doo rékki rek te tëkkaloo ba ñu la dindilee mbuubit moomu ba mu set wecc, ñu ëmbal la pepp, ëmbal gañ lay ëmbal pepp mi muy lu am njariñ. Loolu mooy taxliya, maanaam rékki nañ la, waajal nañ la. Ba loola àggee, ba loola àgg, moom itam koo xam ne ñeenti gaar ñi bu ci ne wàcc nga fa ba ka fay seet seet la ba nga mat sëkk, kooka taaliyaa ca war a tegu, kooka mën naa topp waaye mënees na koo topp, warees na koo fal place. Gaa ñi nag bu ñu la falee place te ñeenti jaaru ay yi jaaroo ci ba mokkal ko ba rupp, suñu dikkee ay rej lañu, bu ñu seetee dinañu xam ni kii de bëgg dees ko bëgg teg ko fii waaye matewu ko. Ah, ni ko sëñ bi waxee ni ci aqal bu kaaw bi ma la doon laaj, wax ni min ha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi haqiqati min qabli riyalaati. Min ha bokk na ci jikkoy gaayu baax ya tabahuru ak géeju fi ilmi shariati, ci xam-xamu shariati, ma ilmul haqiqati, ànd ak xam-xamu haqiqatu. Boo dikkee ni damaa bëgg a jébbalu ci yow, nga tàggatal ma sama bakkan wala nga jubalal ma ko, dañuy nagam lu seen bopp dem tàggatu ji ci xam-xamu shariatu ba am ci géej goo xaay ñiy jébbalu ci ñoom duñu ko mën a ŋacc. Xam-xam bu haqiqa itam di bu baatin di ñu am ci géej goo xam ne ñiy jébbalu ci ñoom di du ko mën a ŋacc. Bu fekkee xam nañu ni lii yomb naa ŋacc, ñu xam ne diggéen nit di ko yóbbul bakkanam ci Yàlla, jéem a jàngi loola ba mën ko moo gën a far ci ñoom, ndax ñoom sottalaguñu bay sottalal kenn. Su ko defee nag loolu dañuy jiital door di jubbanti ak di tàngal kii. Loola nag la leen ca xiir isirtiyaalu ma alirsaadi xabla uma min jaalibaati xururin ma saqawaati, di jéem a jubal aw nit ak di leen jéem a tàggat te fekk yii amagoo ko, bokk na ci lay ñoddil nit ak woru ci diggam ak boroomam, bokk na ci lay teel nit a texe bu àllaaxira. Te yaar yooyu ku nekk war na koo daw ci sa bopp. Moo tax gaa yi jëkk ya, ah, sëñ bi wax ñaari bayit yooyu, daa di ni min ha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi al haqiqati min qabli riyalaati. Dellu ni itam isirtiyaadu ma alirsaadi qabla uma min jaalibaati xuróorin ma saqawaati. Ak tër bi it manees na koo xamee ci ruq boobu.
Jërëjëf sëriñ bi, waxtaan wi dëggu na, pasteefu na, neex na. Liñ ci doon sàkku lépp it am nañ ko ci. Ci point bi nga xaay laa mujj laaj it, moom mu di wàllu jamono tey xale yi, sama classe gi, ni ñuy def ba jamono du leen sànq. Loolu defe naa ni tarbiya ak tarxiya ni nga ko waxee, lu ci nekk andi na ko. Ndax tuddoo rek ni sëriñ bi mooy sama sëriñ, Sëriñ Tuubaa laa yaakaar, te doo jéem a def lenn ci sa bopp, ci mokkal sa bopp, yar sa jëmm, yar say cër, nooyal sa xel ak sa jikko ak say melokaan, ba fépp foo xam ne fa nga nekk xam na nga fay mën a nekkee ak na nga fay duggee barab bu nekk, barab bu war a dugg bu nekk ak bu mu war a dugg nga mën leen a xàmmee, ak lu jaxasoo bari bari. Loolu yaakaar naa ni li nga wax ci tarbiya ak tarxiya lu ci nekk tàggale na loolu, leeral na ko, ëmb na ko ci biir. Kon yaakaar naa loolu nekk na bind boo xam ndax li ëpp suñu jamono tey ji, maanaam rawati sama classe gi, ñu ci bari dañ naa rek ku taalibe la, maa ngi ci biir yoon Sëriñ Tuubaa, lu ma neex def, lu ma neex wax, ëllëg ci si biir fu neex sëñ bi mu jëmee ma fa, fu sëñ bi jëm ma jëm fa. Kon yaakaar naa ndekete kat sëñ bi boo koy gëm na nga am foo teg sa ngëm. Ndax gëm naa sëñ bi rek te jéemu laa toppatoo lenn ci sëriñ bi, yaakaar naa ni amaana ëllëg da nga am, da yaa ngi ci am ay rëcc-rëcc yoo xam ne moom koy rëccu. Kon tarxiya ak tarbiya lu am solo la, ndax ne ci biiru taalibe ci am ndoo gën tarbiya it amul sox, amul kii. Tarbiya it nekkul nit bu ma laxasuwul dem ca daara ja gis sëriñ bu may def nii itam du ma ko am. Waaye nii jamono mel ak ñu demee ni yéen ñi nga xam ne da ngeen di waxtaan ak noonu dinu yee ci jamono nii, ku nekk mën na cee taatan sa xel ak sa xol, tarbiya ci sa jëmmi bopp boo amee dégg. Te lii nga wax day noonu yaakaar naa ni am na ci loolu ay tomb yum jox def ci suñu xol yoo xaay buñ fi jógee den yeesalaat, ndax sama gars yi yaakaar naa ni am na loo xam ni jëlee nañ ko ci loo xam ni xamewuñ ko woon noonu. Ndax yaakaar naa ni lii nga wax ñun ñëpp noo ngi woon ci biir te leeral ngeen ko ban man koo xam. Ndax li waralan rek jataay bi moo di lii. Ndax Sëriñ Tuubaa sunu àlluwa sax xañ na guddul, waaye gis nañ ci tasawud sixaar muy wax ni yaa ayuha sixaaru la tastaxilu anil huda wa bil hulumi staxilu. Kon loolu moo waral nu jéem di sàkku di def jataay bi ci yow. Lu jiitu nag nuy jàll ci beneen laaj, nan laaj ndax ku dégg waxtaan wi, ndax yow fekk nga woon jamonoy borom Tuubaa, ndax wax ngeen sa waajur wa yóbbu woon na la ca, yaag leen ci say rak ngeen dem ci loxol sëriñ bi jàngi fa. Kon yaakaar naa ni dana laaj jamono yi nga xam ne moom nga toll yow, ndax ñaati at ci nga war a toll ak yu demee noonu daal, nan la ko laaj nga baal nu ak.
Waaw, ci sunu ati bopp. Waaw, noonu day Li nu xam ci sunu ati bopp bu ci 70 la war a toll. Ndax li tax ci 70 la war a toll, man ba may dali jàng ku mat na maa dal sëkk ba xam naa juróom-ñaari at ya day tofal waaye du ko manqué. Ah, sëriñ bi itam war na noo nekk ak moom 5 at, 5 at ak juróom-yaari at, xam nga 10 at la ak yaar. Ah, ci masalan loolu xam nga moom ci boppam it ba mu fi jógee ak léegi day daal di bëgg a mat 60. Moo tax 70 daal moo di sunu gam-gam la. Ah, ci ni nu ko mën a waxe. Ah, wolof nag dafa fonkul taarix. Ah, loolu la, te taarix lu baax la, waaye noonu daal mooy sunu jegeñ ak sunuy ati bopp. Ah, sëriñ bi itam bi ñu nu ko joxee, ah, man day waxtu wu ñu ma ko jox, waxtu woo xam ne dugub jaa ngi ñor la. Sunu borom dogal na kera benn naar ma nga fa nekk di jàng alxuraan. Mu daal di wañar biku ni ana Abdourahman, sëñ Abdourahman Cissé. Ah, bàyyib ajaratu Fat Cissé mi ci njariñ di maami Awa Gajagam sëñ Modou wu Busa Jeng. Daal di ni ko maa ngi de Mbàkke, mu ni ko doomi sëriñ Alsey ji àndal ak moom dimbali ko mu dimbali la. Ah, nu daal di dem toog tegu coocee. Ah, bari na nag lu mu ni nañu ko defi, ma ànd ca nga xam ne xam naa ni lii moo ko digle. Ah, ndax taxan lu na fi ñetti taxan yoo xaye mu ci ne keroog ba ko Baye Malick Ndiaye di yéene dafa wax ni ah, képp ku bañ a doon mattum sawara, sëñ Tuubaa nee nga taxani mat. Taxan yooyu mu ci nekk war nañu mbaam ya nekkan ci sunu biir daara nu daa ko dimbandikoo ci ndigalal sëñ bi. War nañu ko dem déeg bu ñuy wax déegub jàkk yël, foofa la nu fekk ab gott taxan ko ca ba mu fees, nu daal di dellu si ca takkusaan. Waaye lanu gaaw gaaw a dikk fekk na nu matt ma ku mën a yéega ca mën a yóbbu aw say ngir bari matt ma. Naari géej gi sax dañoo dagg ci seeni dénk dikk andi fa ak ñi yenn seex yi amul ku ñu daal di yabal seen waa kër nekku fi dindi seen jëni lalak yooyu ak lenn ci seeni xer. Ba nu defee noona itam takk naa bis boo xam ni danoo toog ba yàgg yenti xar ñeenti jenn waay jiital leen dikk fekk noonu sunu daara nu di 17 nit. Mu daal di ne an yéen ñii da jële fii ñu ci sëriñ Alsey Njaay jur nun ñeent nu daal di jóg taxaw, sëñ Ceerno, sëñ Tuubaa, sëñ Basiiru, man sëñ Ndaam, man sëñ Basiiru moom danoo bokkul woon ko nu yor. Nu daal di jóg mu ni sëñ Tuubaa nee na nga dem ba fa daara Abdourahmane Cissé nga ni leen ña ca sëriñ Alsey jur nañu ma yoral yenti xar yii. Nu wañar bi ko di ñeent ku nekk fab ci am xar. Am na bi nga xamee ni mi ngi bëgg a dem ci noor bu mujj bi bi ko jëkk nga xay benn noor la ca teg, yenu naa ndabal jombas di ko yóbbu dajanteeg Baye Malick Ndiaye mi ko daa yéeneen wax ni sëñ Touba nee na ki nuy digal ne ku nuy musal ne ku gëm lii mu koy wax na nga daw dugg ca néeg ba nga xam ne ca ngay fanaan saañ bunt yee te bul génn mukk te déggoo ndigal. Ma daal di joor boolu jombas ba ma jëmee woon kër gu mag, ah, ca kër sëñ ba, daal di daw dugg ca néeg sëñ Abdourahmane, ñu daal di yóbbante benn séréer bu ñuy wax ileen ni ko demal ne waa daara ji sëñ bi nee na ñëpp dugg ca kii ba, fekk ñoom faale wu ñu ndigalal sëñ bi, waaye waxal nañ nu ko waa daara ji ca bitib dëkk ba. Nu daal di waññar bi ko daal di fanaan ba bët setee ba jant bi ni si ñeet la yéene lu waat ni li ñu leen doon seeluloo dikk na ba dem, bu ngeen yeboo dellu ci liggéey bi. Ba nu ca tegee ab diir ba cooroon sa gën faa cooroone, am na benn bis mu yéene lu ni ku gëm Yàlla gëm yonant bi di ndigalam neex ko na wër jumaa ji yetti yoon, koñ bu mu toll na raay ci kii raay ci yaramam, na ca raay ay loxoom, raay ci kanamam ak yaramam. Lanu teel teel a dem nun ña fa ne ba nu daataa noppi léegi takkusaan jot, te ci suba te danoo fanaanoo woon ndigal la, waaye bari nit ña koñ boo dem doo fa mën a gaaw ci waxuma laa gone. Loolee moo nu fa taxane ba nu ko dee def ba ci takkusaan ba loolee tàmbalee ak mu dellu yéene lu waat ni képp ku raay ku wëran jumaa ji na nga wër kër gii ma ne maa ngi ci biir di yëg seeni tànk, na ngeen ko wër ba yetti yoon. Moom ba nuy dem daanaka naka guddi gi xaaj la nu ca toll dolli jóg ngir bëgg koo matal, waaye teewul foofee fa la nu nekk ba xam ne bii sunu waa kër añ nañu te mën noo fexe ba matal ngir bari nit ñi. Ah, yooyu ak yeneen yu ni demee fekke naa ko ci moom. Jaawartu biir ba mu koy wàccee fi sama kanam la mu ni mooy seen sawetaasi àllaaxira, ku ko yóbbaale àllaaxira ci mokkal wala ci ak takk ñooñi di laaja ko bugle du ngeen jote dara. Loolu moom ne mooy seen sawetaasi àllaaxira, loolu lépp fi sunu kanam la woon. Ah, teewul nag booba gone gu amum xel mën nay xam, waaye mag ña la doon waxal. Waaye nag teewul noo ngi dégg wax ji am na ci loo mën a jàpp ngir mas naa am benn bis mu ni kër yii ñu fi def, ñii ko fi def moomuñu ko, yéen ñii ko fi def, yéen ñi di jaamu Yàlla ak yonante bi yéen a ko moom, waaye moomu kër yooyu dafa am jikko ju muy àndal joj dañu koy raxas ci yéen ba mu set wecc ñu door leen koo jox. Ñu dalan di defee ni nag da ngay dem ca gaar ba fab ko mbaa kër marte wala dara, ndekete hoo dañuy dox ba agsi ci jamono jooxaay lu kër rafetati rafetati murit yee ko moom mbaa ñu moom ga ko gën, lu wata rafet rafet ñoo ko moom mbaa moo ko gën ak leneen li xeetoog loolu.
Jekki war na benn bis ba yàgg mu yéene lu ni na ngeen sant Yàlla seen borom mi leen bind, ngir yéen ñi kat am ngeen i doom, waaye seen doom yi ñoom duñu amee doom. Ñu defe woon ni dañuy bàyyi jurante, ndekete woo da ngay jur doom ba noppi te doo ko mën a dëkkloo ca kaamil ba wala ca kile ba, ñu topp kaneen di ko liggéeyloo. Xam nga yooyu rek. Mbirum sëñ bi moom du laaxan mukk. Ah, yooyu daal kile na. Ku demee ni sëñ Baara Faal ngi mii nga ma laajan itam, ca kublaani murit yi la bokk, mi ngi bokk ci askanu Njebe. Ah, baayam ak ci baayab Cheikh Ibra ñoo bokk benn baay. Ah, naka ko def nag ba jébbulu di diis, mu dal di jébbulu. Ah, naka ko def bokk ya daal di wut seen dogub kaani, di ko dëbb di tay ca bët ya, di ko dóor, di ko dóor ba Baara Kaani la ñu ko daa wax, te kaani googee ñu daa tay ca bët ya, di ko tay ca bët ya, di ko wax bàyyil sëñ Tuubaa, lu ñu def ba daaneel rek mu ni leen li ngeen doon tere lu ni toll dolliku na ca. Ba mujj yàgg ñu génne ko, bañ ko génne mu dikk sama kër baay. Sama baay may na ko ñeenti soxna, daa defoon nag boroom xaal joo xam ni nday tam sunu mas mi moom muuru na ko sax, te mook sëriñ Altee bokk ndey ak baay. Xanaa xam nga ni loola doy na xam-xam ci moom. Mu di koo xam ni nag dafa waccan àddina, ndax da daa wax man Ahmad Lamine Fall denc naa 28 jigéen, gisuma ci kenn ku ma mën a àndal. Kon nag xam naa ni jigéen ñooñu ñëpp bokkuñu manqué jigéen ña, man mi maa manqué góor ña. Daana wax ne na ngeen góorgóorlu bu baax te daw jëm ci Yàlla. Ku ngeen seen mu samp xelam daw ci jëm ci lu dul Yàlla, loolee mu dawan jeex, loolee mu dawan jëm dana jeex tàkk, Yàlla mi dul jeex ni ko njool ana nga jëmam. Daana wax ni képp ku ngeen gis mu yittewoo lu dul Yàlla, xel seet naa jekki benn bis ba xam ne Yàlla rek mata na yittewoo. Waaw, daana jekki ba yàgg ma dégg mu naa ay Ahmadou Lamine Fall, jógal jëm ci sa borom, yow amoo kenn ku dul sa borom, sa borom amul kenn ku dul yow. Ah, mbaa jeeg am na kaneen ku dul yow it, am nga mu am kooko, yow sa yoon nekku ca. Yu mel noonu moo doon ay jaarukaayam ak wëcci addina wëccin woo xam ne, ndax daana wax ni dëkk bu ab sekone néewul du ca jaar, waaye bu ca jaaree day takk bët ya ba bal kii, ndax nee na keroog ba ribaa di daj réew mi ba kenn dootu ci mën a génn, ci jiw woowu lay doxe. Yu mel noonu moo doon ay doxinam ak bañ tubaab bi, bañin woo xam ne nanguwul a dégg dara dara daray tubaab.
Ndeysaan, rahmatullahi alayhi, mu ngi noonu. Waaye nag suñ borom subhanahu wa taala moo wax ni kullu nafsin saiqatul mawt, dellu wax ni kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram. Kon Sëriñ Mahmoudan mi ngi noonu, génn àdduna tey ji, ma nga ca barsax, moom mi doon def waxtaan wu am solo boobu ngeen doon dégg, te lépp loo xam ne wax na ko ci lu neex a jàpp la, lu neex a dégg la, ndax lenn la ci demale ak fekkale amul, waaye lépp lu ci nekk danaa teew naan mbir ma nii la demee ci kanamu sëriñ bi. Yaakaar naa ne ku mel noonu buy wax, waxam jar na déglu, jar na teewlu, ndax nga jële ci njariñ fii dunya wal axira. Xam ngeen ni nag génn àdduna tey, waaye génn àddunaam jëlale nañu ak taalibeem ak xam-xamam ak li nga xam ne ku ko toggoo ci wàllu jullit ba génn fi daañu rafet njort ci yow sa gannaaw ëllëg ca barsaq. Waaye li gën a yéeme ci mbir mi day moo di ni bis bi Sëriñ Mahmoudan génn àdduna moo di bésu màggalu Tuuba, dollee ci ca muy ca guddi ga nga xam ni nit ak jinne ak malaayika ñëpp teew nañu Tuuba di taaxeer loo ko teew loo ko bëbbu ci ngëneel yooyu ak xéewal yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala wàcceel na ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, te moom moo ko waxal boppam, moom Cheikh Ahmadou Bamba nee na liggéeyam bii nga xam ne moom la liggéeye woon ba ñëw, li ko ci suñu borom faye jëlale naan fii ci àdduna ak bésam bii ngi muy woote. Waaye ñene ca barsax, ñene ca àjjana sax, nee na bisu màggal Tuubaa saa bu dikkee daañu yokk ci ñoom ay xéewal ak ngëneel, ba daañu xamal seen bopp kenn ku ci nekk sa këru àjjana fa nga neen tey ji xéewal am na. Te bu boobaa day misaal ak wane tegtale ni bisu màggal Tuubaa tey jii la. Kon nag guddi googu ci la Sëriñ Mahmoudan génn àdduna. La ci gën a yéemeeti itam moo di ca biir Tuubaa la génn àdduna, ñu denc ko fa. Kon nag noo ngi ñaan ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu taas nu ci barkeem bi jaahi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokk taalibe bi nga xam nag moo leen doon toppatool waxtaan wi ba ngeen mën koo dégg nii nam leen neexee, moo di seen mbokk taalibe bu ñuy wax Basiru Diop ci nekk ci Grand Dakar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قلبي له في تاب الجسم تغار لأنه للهدى والنور جرار. يلوم جسمي دابا في الجلوس بلا علم ولا أمل ونفس قرار.
ما زال للخير يدعو وينسب.
ولسعادة دربا وهو غرار يلومه وهو في غار وفي كبل بإذن ربي والمحبوس مبرار قد آخذ اسمي عام القلب يطلبه من المناقب تسويف وإسرار. اليوم وجهت وجهي تائبا أبدا لله توبة من أدنى وخفار.